أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. Canal bi nag dañ fiy joxe ay leçons gratuites lu jëm si nahu ak i'rab. Bu fekkente ne yaa ngi soog a tombeek samay vidéo, maa ngi lay ñaan nga abonné wu, nga doole seen bi, nga activer cloche notification bi, te nga partage vidéo ak say xarit. Bu ko defee, bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir seen bi, incha Allahu rabbi, nga mën see jot. Te nag suñu leçon la ñuy continuer ba léegi. Leçon tey bi moom la ñuy continuer, mooy in, mooy jazmul fi'lul mudaari. Suñu leçon bi passé, jàngoon na ñaari xarf yi, mooy lam ak laa. Ba ñu wax ne lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin yaxfaz fil mudaari majzumun bi lam la ñuy wax, wala laa taakul, ñu ne laa naahiyatun, taakul fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun. Moom lañ jàng. Tey nag in la ñuy jàng. In, xarfu in. In bu duggee si fi'lul mudaari, lan mooy iraabam? Tey moom la ñuy jàng. Waaw, mu ne fii: in taftax nawafiz alhujrati yatajaddad hawaauha. In taftax nawafiz alhujrati yatajaddad hawaauha. Booy xool iraab bi, moo tax ma leen di ñaan nag ngeen koy bind. Iraab dañ koy bind. Boo ko bëggee mokkal, da nga koy bind. Da ngay xool sa kaye, ngay bind iraab bi di ko jàng. Dañ koy jàng de. Iraab boo ko bëggee mokkal, da nga koy jàng saa waay. Waaw, nekkul xool ko nii sa vidéo rek ne acca ji kër ko jeex na. Non, non, da nga koy jàng, da nga ko jël au sérieux. Waaw, parce que nekkul lu yomb. Léegi in boo koy jox iraab, iraab in, da nga naan in xarfu jazimin, in xarfu jazimin yujzamu fi'layni, al awwalu fi'lul shart wa saani jawaabuhu wa jazaihi. Maanaa in nuroot ak yi lam ak laa. Xam nga lam ak laa ñoom benn fi'lul mudaari la ñuy dugg. Ci benn fi'lul mudaari la ñuy dugg, ñu daal di indi, ñu jaz, ñu indi ko jaz, ñu sukun ko. Mais nag in nag moom ñaari fi'lul mudaari moom lay sukun. Bu si njëkk mooy in taftax, gis nga mu nga ñëw ba si kanam mu ne yatajaddat bi tamit in bi moom moo ko jazm. Moo tax da ngaa in xarfu jazmin, xarfu jazmin yujzamu fi'layni. Tafattax nga wax fi'lul mudaari majzumun bi in, fi'lul mudaari majzumun bi in. Wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Nawafiza, nawafiza maf'ulun bihi mansub. Léegi nawafiza mudaaf, alhujrati mudaafun ilayhi. Yatajaddat, gis nga yatajaddat fi'lul mudaari majzumun bi in tamit nga wax. Boo tamit in bi moom moo ko def nii. Yatajaddat fi'lul mudaari majzumun bi in wa alaamati jazmi sukun. Hawaa'uha fa'il marfuun. Hawaa'u mudaaf wal haa mudaafun ilayhi, damir mudaafun ilayhi. Kon comprendre ngeen. Booy bind iraab bi da nga naan in xarfu jazmin, xarfu jazmin yujzamu fi'layni. Tafattax fi'lul mudaari majzumun bi in, fi'lu shart moom mooy, moo nekk fi'lu shart bi. Fa'il bi mu ngi fële, anta la. Wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Nawafiza, nawafiza maf'ulun bihi mansub. Nawafiza mudaaf, alhujrati mudaafun ilayhi. Yatajaddat fi'lul mudaari majzumun bi in, moom mooy jawaabu shart. Bu si njëkk i tafattax bi moom mooy fi'lu shart bi, yatajaddat bi moom mooy jawaabu shart. Léegi jawaabu shart, yatajaddad fi'l mudaari majzumun bi in, jawaabu shart, hawaa'uha, hawaa'u mooy fa'il, hawaa'u mudaaf, wal haa damir mudaafun ilayhi. Yaakaar naa ne comprendre ngeen ko. Voilà. Fii mu ne in tajlis fil majral hawaa'i tamrad. In tajlis fil majral hawaa'i tamrad. In harfu jazmin yujzamu fi'layni. Moom ngay bind iraab bi, iraab bi in, iraabu in, in harfu jazmin yujzamu fi'layni. Moom ngay bind. Loolay maanaa in. Moom ngay bind ci kaye bi. In harfu jazmin yujzamu fi'layni. Tajlis nga wax fi'lul mudaari majzumun bi in. Fi'lul mudaari majzumun bi in. Fi'lul mudaari majzumun bi in. Mooy tajlis bi. Ana fa'il bi?
Bu ñu la waxee ana faa'il bi, nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Fil majra mu nekk jaar majruur, majral mudaaf wal haa'i mudaafun ilayhi. Gis nga tamrat, tamrat tamit fil mudaari majzumun bi in ngay wax. Tamrat fil mudaari majzumun bi in, moom tamit in bi moo ko def nii, moom mooy jawaabu sardi. Tajlis moom mooy fiilu shardi, tamrat bi moom mooy jawaabu shardi. Loolu mooy iraabam. In harfu jazmin yujzamu fi'layni, al awwal fi'lu shart wa saani jawaabuhu. Tajlis fi'lul mudaari majzumun bi in wa alaamat jazmi sukun, wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Fil majra jaar majruur, majra al mudaaf wal hawaa'i mudaaf ilayhi. Tamrat fi'lul mudaari majzumun bi in wa alaam jazmi sukun, moom mooy jawaabu sart. Voilà, yaakaar naa ne comprendre ngeen. Mu ne in yusaafir axuuka tusaafir maahu, in yusaafir axuuka tusaafir maahu. In harfu sartin yujzamu fi'layni, in harfu sartin yujzamu fi'layni, in harfu jazmin yujzamu fi'layni. Yusaafir fil mudaari majzumun bi in wala jazmi sukun, moom mooy fi'lu shart. Axuuka moom mooy faa'il, axu mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi. Waaye da nga naan wa faa'il marfuun wa alaamati rafil waaw niyaabati anil dammati li annahu min asmaa'il xamsati. Axu mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi, moom ngay bind. Tusaafir, nga ne tusaafir moom mooy mu tusaafir fil mudaari majzumun bi in la, moom mooy jawaabu shart. Voilà. Maa tusaafir wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Maa mooy maf'ulun, maa mudaaf wal haa mudaafun ilayhi. Yaakaar naa ne comprendre ngeen lii mooy iraabu in. In daal iraabam la. In harfu sartin jazimin yujzamu fi'layni, in harfu sartin jazimin yujzamu fi'layni. Al awwal fi'lu sharti wa saani jawaabuhu wa jazaihi. Waaw, dafa tax mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi in, yatajaddad moom mooy nekk, moom tam fi'l mudaari majzumun bi in moom mooy nekk jawaabu sharti. Yaakaar naa ne comprendre ngeen ko. Léegi ñu résumé li fii lu mu wax fii. Mu ne yastamilu kullu misaalin min al amsilatu sittatu ula ala fi'l mudaari qablahu ahadun harfayni lam wala. Wa yadullu alharfu alawwalu ala nafyi alfi'li fi zamani almaadi wa yufiidu alharfu althani nahya almuxaatibi an alfi'li. Iza ta'ammalta al-ukhra akhara kullu mudaari'in masbuuqun bi ahadi haazayni alharfayni fi hazihi al-amsilati wa fi ghayriha wajadtahu majzuman, lakinnaka iza hafazta haza alharf wajadtahu marfu'a. Min zalika nara anna kullan min hazayni harfayni iza dakhala ala almudaari jazama akhiruhu. Wa iza ta'ammalta al-as'ilata ath-thalatha al-akhirata wajadta kulla misalin minha mabdu'an bil harfi in wa mustamillan ala al-fi'layni al-mudaari'ayni al-majzumayni. Husul al-awwal minhuma shart wa fi husul ath-thani fa fathu an-nawafidh fi al-misal al-awwal masalan shart fi tajaddud al-hawa'i, wallazi afada ash-shart wa jazma kull min al-fi'layni huwa in, wa lidhalika tusamma in harfu shartin wa jazmin, in harfu shartin wa jazmin, wa yusamma fi'lu al-awwal fi'lu ash-shart wa fi'lu ath-thani jawabu ash-shart. Lu mu bëgg wax fii mooy ne la fii nii, gis nga boo xoolee ñaari, gis nga juróom benn six jumla yi nii, mooy benn, ñaar, ñett, ñett yi ak ñett yi muy juróom benn. Booy xoolee yii yépp xarfu jasmin bi mooy lam bi dugg na si fi'lul mudaari bi. Mu ne la boo dindi woon lam bi mu des fi'lul mudaari bi kese fii nii si misaal bu njëkk bi, xam nga fii lam da nga ne lam yahfaz. Léegi boo dindi woon lam bi bokkutul, mu des fi'lul mudaari bi kese, kon yahfazu ngay wax, yahfazu fi'lul mudaari marfuun ngay wax, yahfazu fi'lul mudaari marfuun. Mais boo indee lam nga dugal si lam bi, lam bi boo ko dugalee si fi'lul mudaari bi, kon yahfaz ngay wax, yahfaz fi'lul mudaari majzumun bi lam, majzumun ngay wax. Lam bi bu si nekkul yahfazu fi'lul mudaari marfuun ngay wax, mais lam bi bu nekkee foofu da nga naan fi'lul mudaari majzumun. Fii tamit noonu la, laa taakul, laa bi bu si nekkutoon, buñ ko jëlee fii bu nekk fii mu def fii fi'lul mudaari bi kese taakulu, da nga naan taakulu fi'lul mudaari marfuun. Mais boo si dugalee laa da nga naan laa taakul fi'lul mudaari majzumun lay nekk kon. Waaw, te ji yëpp boo ko seetloo benn fi'lul mudaari kese La jazm mooy bii lam bi yaxfuz, lam yaxfaz la wax. Gis nga lam yanqadi, lam yaqbit, fii laa taakul, laa tuksir, laa tusri. Boo seetloo yi yëpp benn fi'lul mudaari la jazm, la sukun. Mais boo xoolee in bi nag moom ñaari fi'lul mudaari moom lay jazm, ñaari fi'lul mudaari, ñaari fi'lul mudaari. Moo tax ñu naan xarfu sartin wa jazmin la, xarfu sartin wa jazmin yujzamu fi'layni. Gis nga moom ñaari fi'lu lay jazm. Foo misaal bu njëkk mooy in taftax, gis nga taftax la wax, taftax. Gis nga ñaareel bi mooy yatajaddad. Ñaari yëpp in bi moom moo ko jazm. Moo tax nga naan fi'lul mudaari boo ko iraabee nga naan taftax in xarfu sartin jazimin. Boo nee in xarfu sartin jazimin ba pare nga ne taftax fi'lul mudaari majzumun bi in fi'lu sharri. Fii yatajaddad fi'lul mudaari majzumun bi in moo nekk jawaabu sharri. Yaakaar naa ne comprendre ngeen loolu la résumé foofu mu leen koy wax foofu. Mu ne fii qaid al qawaid, qawaidu, gis nga qawaidu moo nekk fii. Mu ne la yujzamu fi'lul mudaari iza sabaqahu xarful jazimin ka hurufil atiya. Nee na fi'lul mudaari dinañ ko jazm bu fekkente ne bépp si benn xarfu jaazimi moo ko njëkk, bu si mel ni lam, wa hiya lam mooy lam bi, wala naahiyatun wa in ak lam wala naahiyatun. Mu ne in bi nag walam wa in, mu ne lam bi wala naahiyatun bi tujzamaani fi'lal mudaari waahida. Mu ne la moom laa leen waxoon wax sànq. Mu ne la fi lam bi ak laa naahiyatun bi moom benn fi'l mudaari lay jazm. Wal harful awwal yanfi l husul fi'l wa fil maadi wa saani yanha anil amali. Mu ne la in bi nag tajzamu fi'layni wa tufiidu an husul al fi'l al awwal shartun fi husul al fi'l saani. Nee na fi'l in bi nag moom ñaari fi'lu lay jazm. Ngeen bàyyi si xel. Gis nga boo seetloo fii nii, gis nga in bi ñaari fi'lu la jazm, mooy in taftax, in taftax nawaafil hujrati rek mu ne yatajaddad. Gis nga deuxième fi'lu bi moo bi in bi moom moo ko jazm, taftax bi ak yatajaddad bi moom moo ko jazm. Boo seetloo kii lam bi ak laa naahiyatu moom benn fi'lul mudaari lay jazm, mais in ñaari fi'lul mudaari lay jazm. Ngeen bàyyi si xel bu baax. Xam naa fii lañu yemale tey suñu leçon bi, di leen dox daj li ñu dox daje incha Allah suñu beneen vidéo. Di leen wax ngeen dooleel seen bi. Nu ngeen koy dooleelee mel mooy ngeen abonné wu, ngeen activer cloche notification bi, ngeen partage vidéo yi. Bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir seen bi, incha Allahu rabbi, ngeen mën see jot. Haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.